Télévision Futurs Médias, mbokk yeeg xarit yi ñu seetaan, dal leen jàmm ci xibaaru diggu bëccëg gi. Li ci gën a fës, Parti démocratique sénégalais joxante daje place de l'Obélisque bu Ndakaaru, do toogaanu ñaxtu biñ fa nar a amal. Préfet bu Ndakaaru an nangu lu leen ko di ngeen dégg ci xibaar yi moom préfet ba, waaye itam suñu ndaw Salimata Seck mënu fa teewal. Njiital Front monétaire international Christine Lagarde nekk ci Ndakaaru tey jii, ñu koy xaar ca pencum ndawi réew moom mu wax lu jëm ci plan Sénégal émergent, waaye itam ban taxawaay lañ nar a am ngir jàppale Sénégal mu gën a xeex jàngoro ji di Ebola. Tàggat yaram, Guinée ak Mali, gannaaw tirage ba dañu ko loterie ndax ñoo tolloo woon ni poñ fii. Ñi nga xam ne ñoom ñoo fare ak Mali, rawatina njiital fédération bu Mali, daal di ni yëkkat jooy. Gare ferroviaire itam xol neexu fa, waaye sandiniéry yi askan wa ñoom rafetlu nañu li nga xamante ni si moom moo am ne ñu bu ñu sañoon itam kaaf xoolaat mbir moo milee. Gëstu bés bi, mbokk yi, soxal production locale ci wàllu télévision, série yi doomu Sénégal yi soobu tax télénovela niñ leen bëggee woon mu wàññeeku. Ana lan moo tax doomu Sénégal yi dugg ci? Tontu li ci kanam la ak Aïssatou Paye Fall mu soxal wàllu aada. Ponk bu mujj bu xibaar yi, mbokk yi, li ci yéen kaay la Mamadou Mouhamed Ndiaye lay àndal, taxilu leen ñu yaatal ko. Parti démocratique sénégalais xaacu ne seen doxi ñaxtu ak toogaani ñaxtu yi nu bëgg dañu koy amal bu fekkee ne it sax amuñu ci benn dogal. Tey jii ñu joxante daje niñ ko waxee ci ngoon ca place de l'Obélisque bu Ndakaaru, fas yéene fa amal ab toogaanu ñaxtu wala rassemblement. Ñu daagu fekk fa Salimata Seck. Salimata, maa ngi lay nuyu.
Fatou Dieng, maa ngi lay fay.
Mu mel ne itam takk der yi ña nga fa taxaw, donc mbir mi bu fekkee ne itam ñoom Parti démocratique sénégalais ak seeni ñooñ amuñu autorisation, am nañu fa nekk di leen fa xaar.
Ni nga ko waxee noonu la, Fatou Dieng. Fi mu toll nii nag, place de l'Obélisque mi ngi fees dell ak ay takk der. Dañoo def ak ay groupe, pàcc bu nekk ñu taxaw fa, seen oto yaa ngi fa, pick-up yeeg yu ni mel. Daanaka ba ñu laajee dëkkandoo yi, nee nañ ba ñu xëyee ci suba ba léegi ña nga fa teew di def seeni rassemblement ak ay réglage yu mujj ak yu ni mel. Bi ñu laajee nag ki nga xam ne ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo dëkkee ci pàcc boobule, maanaam ñi dëkkee ca place de l'Obélisque bi, ñoom nee nañu tiitaange gu rëy la ñu àndal, ndaxte saa bu ñu nee marche wala ay sitting yu ni mel dina jëmal si ñoom, nee nañ dañuy am njàqare ndax duñu mën a génn, duñu mën a dugg, rawatina lacrymogène yañ fay séentoog yu ni mel ak xale yi daw di dugg seen biiri kër yi. Nee nañ daal bu ñu sañoon marche buy amati wala sitting ñu jëlee ko yóbbu ko ci beneen bërëb bu mënee ne, rawatina ñi nga xamante ni nag ñoo fay daan seen doole, ni li ñu fa indiwul duñ ko yóbbu. Kon buñ leen yàqalee bés bi duñu am lu ñu yóbbu seen kër. Loolee lañ fi jàppandeegum neskis ñu daal dee dellu si yaatal ko ba mu gën a yàkkal.
Salimata, duma la bàyyi ndaxte ku ne xam na ni ñoom waa Parti démocratique sénégalais ak seen ñooñ amuñu autorisation. Askan way yeewoo ca Colobane ak place de l'Obélisque ak lu ko wër, ndax tey jii gën nañoo jël seeni matuwaay, d'autant plus que boobile toogaanu ñaxtu koy autorisé wu ko, mu mel ni fitna mën na caa gën a yokk.
Jox jot nañ leen sax laaj ci lu nu mel, ci lan lañ ci xalaat. Nee nañu bu fekkee nar naan indi fitna nañ leen bàyyi ñu marche, wante nag comme yëf yi nii la demee, am na si ñoo xamante ni jot nañoo jënd li ñuy jënd, ñeneen ñi bu ñu amee fu ñu dem dem fa, wante ñi nga xamante ni nag naka si pexe fa lañ nar a toog, nee nañ fa la ñuy toog da di ñaan Yàlla rek jàmm tukkee ci meeting boobule.
Salimata Seck, ñu koy jaajëfal. Boobu toogaanu ñaxtu wala sit-in, Parti démocratique sénégalais ak seeni ñooñ muy Front patriotique nar ko amal tey ji ca place de l'Obélisque. Ki nga xam ne nag joxu leen dogal bi di préfet bu Ndakaaru indi ci ay leeral. Préfet nekk ci ligne bi. Préfet, maa ngi lay nuyu. Mu mel ni nag ligne bi baaxagut, ñu waxaat ko rek. Parti démocratique sénégalais ak seeni ñooñ di waa Front patriotique, tey ca place de l'Obélisque la ñu joxante daje. Préfet bu Ndakaaru wax ne boobile marche kenn autorisé wu leen ko wala sax sit-in, toogaanu ñaxtu. Préfet bu Ndakaaru mu mel ni antu na. Préfet, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Mu mel ni autorisation bi Parti démocratique sénégalais ak seen ñooñ di waa Front patriotique bëggoon, joxuñu leen, joxu leen ko, lan moo tax?
Waaw, xam nga dañu jot fii ci préfecture Dakar le 26 janvier ñaari déclaration. Benn bi ñu yëgal ne dafa am benn daje boo xam ne meeting la bu ñu bëgg a def tey ci àjjuma ci place Obélisque. Mu war a commencer 3 heures jëm ba 7 waxtu ci guddi. Bi ñu ko saytoo, gis nañ ne ci déclaration bi kenn waxuñu lan moo tax ñu bëgg a def manifestation bi.
Loi bi dafa wax ne da nga war a déclarer sa manifestation boo bëgg a def ci mbedd mi. Déclaration la ñuy wax, da ngay yëgal préfet, mais yëgal bi dafa am formalisme, maanaam dafa am nu ñu koy defee. Benn, da nga koy déposer 3 fan balaa date bi nga ko bëgg a def. Ñaar, da ngay wax fan nga ko bëgg a def. Ñett, da ngay bëgg a wax, da nga war a wax fan la, kañ lay commencer, kañ lay jeex. Ñeent, da nga war a wax bërëb bi nga xam ne fa nga koy def, ba pare teg ci wax lan moo tax nga bëgg ko def. Yooyu su an motulee, déclaration bi du antu, donc dafay nekk déclaration irrecevable. Bi ñu seetloo déclaration bi ñu jot pour daje bi ñu bëgg def tey ci àjjuma, ñoom binduñu ci déclaration bi ne lii ak lii ak lii moo tax ñu bëgg def suñu daje bi. Donc bu ñu leen tontu, wax leen ne déclaration bi ngeen def, déclaration bi motul, donc déclaration incomplète la, te bu déclaration bu nekkee déclaration incomplète, dafay nekk déclaration irrecevable. Loolu moo tax bind nañ leen, yëgal leen ko. Muy benn. Ñu jotaat beneen déclaration pour def beneen daje mu tudd ko rassemblement à Dakar pour suba. Bi ñu saytoo li ñu bind, rassemblement à Dakar lañ ci bind, waxuñu ne point A la, point B wala point C. Te xam nga loolu, comme li ma la waxee léegi, loi 78 02 dafa organiser réunion sur la voie publique nan lay amee. Bien que ñenn ñi dañ naan lu wax ne loi way constitution moo ko autorisé, mais constitution dafa poser règle, waaye li ñuy wax modalité, maanaam nañu koy defee, ci loi lay nekk wala mu nekk ci décret. Ba tax na ñoom aussi manifestation bi ñu bëgg a def samedi, waxuñu ñu fan ci Dakar lañ koy def, mais dañ ne rek dekkal dañ un rassemblement à Dakar de 3 heures à 19 heures. Bon, donc lii yoon may mooy ñu tontu leen, yëgal leen ne lii ngeen ñu bind jot nañu ko, waaye na ngeen ko defee du noona. Donc dañ leen di delloo seen këyit, maanaam parce que këyit yi lañ ca waroon bind mu motale motul. Mbir mi noonu la demee, moo tax ñu bind leen ñaari lettre pour manifestation ajuma bi, yëgal leen déclaration bi kenn mënu ko recevoir. Donc lu ñuy tere wala di ko wéyale sax, mais parce que yeggul bañ mën ko tontu nañ ko bëgg a tontoo. Bu samedi bi tamit jox nañ leen information comme quoi cette déclaration c'est irrecevable parce que simplement déclaration incomplète la. Mbir mi noonu la demee.
Mu nekkoon Abdoul Aziz Diop, préfet bu Ndakaaru, di dellusiwaat ci nañu gàntulee waa Parti démocratique sénégalais seen sañ-sañ boobile, maanaam amalay toogaanu ñaxtu ak i doxi ñaxtu ci Ndakaaru. Ñu wax ci leneen, njiital Fonds monétaire international Christine Lagarde yegg si ci Ndakaaru niki démb. Tey jii ñu koy xaar ci pencum ndawi réew ma, mun a faa def waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom ñoo fa teewal askan wa. Laata loolee gis na ak njiitu réew bu Sénégal, wax na ci lu jëm ci plan Sénégal émergent, jéego yi ñu ca wax a def. Njiitu réew bu Sénégal ne ñoom ña nga ca yoon wu baax wa, ndaxte OFNAC bi nu taxawal mooy firnde bi. Dañu koy teewlu Christine Lagarde teg ci njiitu réew bu Sénégal. Seeni kàddu, Ibrahima Kane, Adama Gueye ñoo ko taataan.
Où nous encourageons les pays à supprimer graduellement.
Ñoo ngi ñaax réew yi rek ñu dindi yenn subvention yi, ñu daal di ko def rek ndànk-ndànk, wante ñu def ko ci anam yi nga xamante ni dina sóoraale néew ji doole yi ba duñ ci loru. Yaakaaru PSE bii nag di programme bu am solo buy suqali koom bi, bu meññee rek dina jur lu am solo. Ku nekk daal di ci dugal loxoom, dina tax rek ba investisseurs yi mën a ñëw ci wàllu boobu sax. Mën ngeen yaakaar ci FMI, wante faw ñu teg ay coppite yu war.
En soutien de ce plan, s'il repose effectivement sur des réformes indispensables.
Le plan Sénégal, ce n'est pas seulement les projets, c'est aussi les réformes.
Plan émergent du ay projet kese, coppite yi tamit ci la yuy gunge projet yi. Door nañu liggéey bi ci institution yi. Am na loi bu bees bu ñu wote ngir rek képp ku yor ndomboy tànk daal di déclarer li mu am. Teg nañu tamit li nga xamante ni mooy OFNAC, di kuréel buy xeex luubal alalu réew mi ak di xeex ger, di liggéey ak justice bi te du jaar ci exécutif bi. Muy wane ni rek ñoo ngi teg ay jéego yu am solo ngir rek PSE bi mën a dox bu baax.
La gouvernance de façon à créer les conditions d'une mise en œuvre réussie du PSE.
Ñu des ak njiital Fonds monétaire international, mu wax lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram. Dëkk yi nga xam ne Ebola da leen a laal wala ñu takk ca, daañu leen jàppale. Koppar yi mi ngi ko xayma ci 100 millions yi dollars yu toftal 60. Dañu koy teewlu ba tey.
En ce qui concerne les trois pays touchés directement par Ebola, c'est-à-dire.
Li jëm ci ñetti dëkk yi nga xamante ni Ebola laal na leen, muy Guinée, Sierra Leone ak Libéria, def nañu ay jéego yu am solo. Jëbal nañ leen ay koppar te du am benn intérêt, lu toll ci 130 millions ci dollar. Dinañu tamit waxtaan ak suñuy biir ba xool rek nu ñu mën a def rek ba jàppale leen ci lu toll ci 160 millions ci dollar. Dinañ def suñ kéem kattan ba xool rek nu ñu mën a def ba ñu wàññi seeni bor yi. Tamit dinañ waxtaan ak dëkk yi nga xamante ni ñoo leen di lebal. Am nañu yaakaar nag ci fan yii di ñëw rek dina am ay xibaar yu bees yuy firndeel yooyu yëpp.
On aura de bonnes nouvelles à vous apporter dans des délais rapides pour alléger la dette des trois pays en question.
Mu ngoog ñëw ko Christine Lagarde fii ci Ndakaaru tax rédaction bu Télévision Futurs Médias samp ab laaj ndax askanu Sénégal xam nañu lan mooy FMI, bu nu ko xamee itam njëriñam ci Sénégal. Am na lu nu dénk Aminata Mbare Sow, ñu teewlu leen.
FMI waaw, dinaa koy faral dégg nag. Bëggoon naa daal nga leeral ma ci wàllu FMI moom lan la quoi, ndax dama koy faral dégg waaye jotuma xam lan la moom.
FMI nu ma ko xalaatee mooy benn banque internationale la boo xamante ne day jàppale état yi nga xamante dañoo soxla financement pour seen projet de développement.
FMI maanaam mooy kuréel la ci monde bi bu ñu teg, boo xamante ne ni luy ay koom-koom la seq di dimbale réew yi nga xamante ne ñoo ngi ci en situation de difficulté, maanaam ci Afrique waaye aussi ci monde bi.
Fonds monétaire international, bon, xam naa ne dañuy dimbali pays sous-développé, pays du tiers monde. Waaw, yooyu daal la ñuy gën a dimbali daal. Da koy dégg à travers kii média français yeeg européens yi, mais du ma gis lu concret li nga xamante ne mën naa ne lii FMI la, wala à moins que ma bañ ko xam mu ñëw ma bañ ko xam.
FMI day jàppale koom-koomu Sénégal parce que képp koo xamante ne da nga am ay projet, da nga soxla financement. Bu fekkente ne moom mi ngi jàppale état yi ñu am ay financement pour mën a financer seen projet, mi ngi leen di jàppale. C'est vrai que des fois critères yi dafay xaw a diis et tout, et il pose des conditions quand même assez sévères.
Des ak askanu Sénégal, wax ci leneen ca Thiès kaay moom gouverneur bu bees ba taxawal nañ ko, Mohamed Fall lay wuyoo, ña ko fa taxawal di Amadou Sy ci teewaayu Abdoulaye Daouda Diallo. Ñu ne nag ndaje la moo xam ne amoon na solo lool. Kamu fa wuutu dañu ko indi fii ci Ndakaaru jox ko beneen sas. Dañ ci ànd ak suñu ndaw ca diwaanu Thiès kaay ak lu ko wër, Cheikh Anta Diop ci caméra bi, Oumar Sey Latir.
Mbooloo mi takk woon lool, ku ci nekk nag ñëwoon doon fësal sa kóllëre ci seen diggante ak Ahmed Fall mi nekkoon gouverneur bu Thiès. Jamono yi de dañ ko yóbbu nag ci gouvernance bu Ndakaaru. Ki ko wutu di Amadou Sy nekkoon gouverneur bu Kaolack. Jëwriñ ñi nga xamante ne moom moo yor wàllu intérieur di Daouda Diallo moo dikkoon fii ci diwaanu Thiès ngir amal cérémonie bi. Ahmed Fall, ñu ci bëri seede liggéey bu rafet bi nga xamante ne def na ko ci diwaanu Thiès. Moom mu gis ne de liggéey bu metti la woon, waaye nag daf cee tegoon ak dal ak muñ ak xam nu mu doon saafonteeg askan wi.
Kóolute moo taxoon aussi mu bàyyi ñu fi. Ñoo ngi koy sant di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko gudd fan ak wér. Lépp lu mun nasal si réew mi, Yàlla teg ko ci loxoom, defal ko ndam bu benn gouvernement musul am, moom ak gouvernement am. Di la di jaajëfal yow tamit, monsieur le ministre de l'Intérieur, suñu kilifa.
Mooy monsieur le ministre, gannaaw bu ñu la gërëmee ci sa teewaay si li nga xam ne da nga ko def, mooy jóg malgré occupation yi nga am yëpp, ne yow yaay dem installer sa bopp gouverneur yi. Loolu ñu ngi leen si gërëm, di leen si sant, di si gërëm say collaborateurs yëpp. Boobu bi mu tàmbalee ba léegi yaa ngi koy def. Di la ñaan tam nga yeggal suñu cant bu amul àpp monsieur le président de la République Macky Sall, nga xam ne moo ñu wóolu woon, bàyyi ñu fi ñu nekkoon, wóoluwaat ñu, indiwaat ñu fii si boppu région bi.
Jardin bu gouvernance bu Thiès nag feesoon dell ki nit, ku ci nekk nag ñëwoon doon kañ sa gouverneur. Kilifa yi diine yeeg kilifa yi aada yi, rawatina kilifa yi chrétien yi de, ñoom ñëpp ñaanal nañ ñaari gouverneur yi fi nga xamante ne fa la ñu toog tey jii de, ñu def liggéey bu mucc ayib.
Cheikh Anta Diop, ñu wax ci njàng ak njàngale, fexe ba gën a jëmmal njàng mu kawe mi fii ci Afrique. Loole la réewu Afrique yi bëgg, tax na ñu fas yéene amal ndaje mu mag fii ci Ndakaaru. Lañu ko jàpp 10 fan la ak 12 ci weeru mars atum 2015 bi ñu nekk. Jëwriñ bi ñu dénk njàng mu kawe mi am ab ndaje jàkkaarloo ci ak taskatu xibaar yi, wax ci seen bëbët. Ka fa wuy loon Télévision Futurs Médias, Codé Ndiaye lay wuyoo, ànd ci ak Adama Gueye.
Xàccandoo dóorandoo ngir rek am njàngale mu kowe mu mucc ayib. Loolee mooy solos ndaje bi ñu nama amal fii ci Ndakaaru, li ko dalee ci 10 fan ak 12 ci weeru mars atum 2015.
Ndaje mi nag dana am lu mot 500 ay kilifa, ay kàngaam, ay njiitu daara yu kowe yi, ay étudiante ak ay étudiants, ay jàngalekat, ay syndicaliste, ay ñu yor entreprise ak ñoo xam ni tekki nañu bu baax ci àdduna si ak ci Afrique, ñooy bokk xalaat nan la ñuy def ba daara yu kowe yi ñu mun a jox Afrique li tax koom-koomam jëm kanam.
Ministre bii di Mary Teuw Niane di dellu si ci jafe-jafe yi nga xamante ne ni moom la enseignement supérieur di jànkoonteel fii ci Afrique.
Ndaje boobu nag dafay ndaje boo xam ni dafa bëgg a gàttandu loo xam ni réewu Afrique yi muy Union africaine xalaat na ko, muy Afrique nan lay nekkee ci 2063. Dana ci xalaat it kàngaam yi teew, danañu xalaat jëm nan la ñuy fexe bi alal bu bare dugg ci université yi, nan la ñuy fexe bi université yi li ñuy jàngale, daara yu koy li ñuy jàngale mu méngoo ak bëgg-bëgg koom-koom bi, nan la ñuy fexe it bi Afrique mun a tekki ci réewu àdduna si.
Lu waral ñu tànn Ndakaaru ngir amale fi ndaje mi nag bokk na ci coppite yu am solo yu ñu amal ci wàllu woowu fii ci Sénégal.
CAN 2015 quart de finale yi, kan mooy dem ci quart de finale diggante Mali ak Guinée? Daanaka dañu ko loterie ndax ñoom ñaar ñoo tolloo woon ay poñ. Loole ba mu amee ca Guinée équatoriale sax, nga xam ne moom moo jiite fédération football bu Mali dafa ne yëkkat jooy, ñeneen ne moom ànd ak mbég. Mu mel ne ñii dañ doon jooy, ñii di ree. Lu ci mën a am mbir la moo xamante ne si ñi nekk fii ci Sénégal di ay doomu Mali ak ay doomu Guinée àddu nañ ci. Pape Cheikh Diack, Younous Diatta doxantu ba Sandiniéry, foofee ay doomu Guinée ñoo fay xëy, bég nañu lool. Waaye bu ñu sañoon itam kaaf xoolaat mbir mi lu ni mel bu amee, naka la ñuy def ba fexe ba daal di leen di tàqale te kenn du ci am xol bu jeex.
2 pour la Guinée. Allez-y.
Mbégte ak kontante ci kanamu supporter guinéen yi, uteeg lool njàqare ak réccu bi ñu nemmeeku ci supporteru malien yi. Lu waral li ni mel? Tirage au sort bi Confédération africaine de football def ngir teqale ñaari équipe yi nga xam ne dañu témboo woon ci njeextalu phase de poule Coupe d'Afrique des Nations 2015 bi.
Kontaan bu baax, maa ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla may ndam bii di ñëw contre Ghana, Yàlla may leen ndam. Kontaan nañ bu daal fu mu nekk nii, lu ma wax rek te moo wax lu jum.
Sant Yàlla bu baax a baax parce que amoon nañ yaakaar démb démb, kontaan nañ ne trop.
Malchance la rek parce que ñun am na suñu chance quoi pour qualifier ci biir match bi, mais malheureusement capitaine malien bi dafa def, tu vois, penalty bi mooy loolu quoi.
Wante guinéen ak malien yi d'accord nañ ci benn poñ: CAF dafa war a xoolaat règlement am.
Loolu noonu su amee nañ ko def tiro bi.
Ma sañoon na loolu noonu li ñu def ni, bon, du ma ne baaxul quoi, mais bu ma sañoon ni dañu waroon bàyyi affaire yi continue, ñu def ko prolongation wala ñu def ko tiro bi quoi.
CAF kay dafa war a régler seen règlement bu bon. Man bëggum xam ma sax nan laa koy waxee. Man démba loolu tax na mënuma nalaw, añuma, réeruma, defuma dara.
Ma de tirage bi moom neexuma moom, affaire bi moom su ma sañoon football bi dañ koy continuer rek, ñu football ba ku nekk sonn wala ñu def ko tir de but moo ñu gënaloon.
Supporter guinéen yi di ñaan Yàlla Syli national gagné Coupe d'Afrique des Nations bi ndax ñu fàtte tuuti Ebola. Wante balaa loolu foog ñu jaar ci kaw Ghana.
Teyra, on va prier sur ça, on va battre l'Ebola pour qu'on puisse aller en avant, inchallah. Bii na réconfort la Ebola, ñun ñooy Ebola. Waaye na Ebola mooy jël coupe bi.
Du lu njëkk ci football africain ñaari équipe di tàqalikoo ak tirage au sort. Ci atub 1988, tirage au sort lañ utilisé woon pour tàqale Algérie ak Côte d'Ivoire.
Pape Cheikh Diak, tàggat yaram ba tey seen rubrique CAN 2, rédaction bi doxantu fekki sunu ñaari yaay soxna yi nekk ci société bi ci Ndakaaru, waaye ñoom la ñu xam ca football daanaka bëriwut joueur yi itam. Bu fekkee ni sunu équipe bi toog na, am na sax loo xam ne ñu ngi koy faraatu ci Coupe d'Afrique des Nations bi am ca Guinée équatoriale. Leeral yi ak Salimata Seck.
Man politicien laa, fu taalube Serigne Touba laa xam, loolu rek laa xam, waaye nag affaire football yi xaw.
Xam nga penalty ak coup franc?
Billaay, xaw ma ci dara ci football.
Muute loolu ak Njaaya Mbay, soxna si Marie Gueye lay wuyoo, wante moom football da koo bëgg, moo tax kenn amul foo ko jaar.
Man li ma seetaan si Coupe d'Afrique dafa bare.
Kon daal yow passionné nga.
Dama ki passionné, déggoo ma ne la toog naa 7 ans nekk comité directeur, 5 ans ñu jox ma section football Gorée.
Dem na sax bay commenter discours Alain Giresse bi.
Giresse li mu wax démb, wax na foo xam ne wax na dëgg. Mënoon na ko bañ a wax, mais dafa xam di ko Sénégalais. Mooy ba mu ne bu dugaloo kii joueur bi blessé woon kii waay. Sadio Mané, bu ko dugalul woon Sénégalais yëpp dal si kawam.
Marie Gueye moom nee na nag day seetaan ba dafa am reporter boo xamante ne moo ko ci gën a neex.
Laay Jaw dafa fekkee démb, bu fekkee tey, te man dama ko moom seetaan naa ko mu football kaw rek, waaw, moom bu ma déggee rek dina ma woo.
Sénégal bu dugalee bi nooy def, da ngay yuuxu wala?
Ah, dama yéex, dama daa xaw fecc.
Donte ni xamul dara ci football, wante dafa am manière bu muy tontoo suñuy question.
Tubaarkàlla macha Allah.
Biir bi ñaata joueur ciy nekk?
13 joueur.
Góol yi ñaar lay doon wala ñett?
Góol yi ñaar lay doon. Waaw.
Penalty na mooy lan?
Penalty yi, Yàlla def na, tubaarkàlla macha Allah, jàppuma ko.
Match tey bi su ngoon, Aïssatou Paye Fall moom mooy arbitre, est-ce que kooku wóolu nga ko?
Ah kay, wóolu naa ko, tubaarkàlla macha Allah, ndax tubaarkàlla yàgg naa ci, yàgg na ci, yàgg na ci, tubaarkàlla may.
Sénégal toog, wante taxul soxna yi xamle ni mbégte mu rëy la ñuy àndal bu ñuy seetaan Coupe d'Afrique bi.
Mu ngoog seen rubrique CAN 2 ak sunu yaay yi la ñu wax ca Coupe d'Afrique des Nations. Ñu egsi ci xibaar yi biti réew yi. Njiital réew mi di Zimbabwe ñu tabb ko nag ngir mu jiite Union africaine. Robert Mugabe wuutu fa Mohamed Ould Abdel Aziz di njiitu réew bu Mauritanie. Moom Robert Mugabe nag moom mooy njiitu réew bu gën a màgget wala boog bu daal gën a féete mag ci diwaanu Afrique, ndax ay atam daanaka jege na 91. Ndaje ma nag ñu ngi ko amal ca Addis Abeba ca Éthiopie. Tey jii itam ña nga fay waxtaan. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo boo teewee boobu leen ndaje, li ñu bëgg rek daal moom mooy Afrique daal di booloo taxawal ab force militaire régionale boo xam ne day fexe ba faagaagal Boko Haram mi nga xam ne ci Nigéria ak ca Cameroun mu ngi fay wéy di def njombe, ba tax na réew yi jege Nigéria sax wala Cameroun ñoom dañoo tàmbalee tiit ci seen bopp. Ñu yegsi ci gëstu bi niñ leen ko waxee woon tey ci aljuma ji, aada ak cosaan moo aye, ñu waxtaan ci production yi am fii ci Sénégal ci télévision yi mu jëm ci wàllu série yi. Tax na lii di télénovela yi sax ñu bëri ci askan wi gënuñu fulaatu luñ ko ni ñu ko bëggee woon ak série yi nga xam ne ñu ngi koy defaree fële ci Inde. Aïssatou Paye Fall ak Younous Diatta ñoo ko defar.
Foo koy tax foo fekk mbaraan ba retraité du bëgg xale yi mbaraan.
Bu njëkkoon série brésilienne yi ak indo yi nit ñi bëggoon ko loolu, ñu dem ba ci suñu dëkk ñu xarañ jóg di produire ay série locale yu sénégalais yi fonk loolu, télévision yi di ko xëccoo ndax impact bi mu am, producteurs yi door di indi lu bees.
Dina ma neex Café avec, c'est des premières. Je pense que c'est deux séries yoo xamante ne la ñoom ñoo nekk en avant, yeneen ñi ñi ngi ci ginnaaw di ñëw, et plus que ñuy avancer, plus ñu war a mën a gis léegi que ni buntu yaa ngi ubbeeku. Donc je pense que nous sommes des précurseurs en quelque sorte.
Ba tax ne audimat bi yokk bu baax, waaye ndax tax na xaalis bu bari dugg ci seeni loxo?
Entreprise yi, sponsors yi, ñoom ñooy fay tey jii série yi. Donc payoor bi ñu ci mën a am ak xaalis bi ñu ci mën a am mi ngi jógee gum ci entreprise yi nga xamante ne ñoom ñooy sponsoriser série yi. Loolu mooy wane ni rek début la, départ la, parce que gouvernement war na ci dugal loxoom, parce que chaîne télé yi seen bopp nga xamante ne ñoom ñoo soxla programme yi, te programme yooyu day tax nit ñi di ñëw ci seen chaîne de télé yi, ñoom tamit war nañ ci dugal seen loxo. Xaalis bi du loolu moo gën a am importance. Li gën a am importance tey mooy que ni ñu nekk des acteurs de la création, maanaam de di ci ndorteelu télévision sénégalaise.
Lu ci mënti ne Sénégal yi, góor ak jigéen, sopp ko loolu, mu mel ni nag ñuy dund li ñuy wane.
Lu ñu gën a fonk
Ak lu ñu gën a bëgg suñu xol mooy suñu cosaan, parce que tey normalement bon kii wu télé kii wu épisode yu tubaab yi ak nit ñu ñuul ñi, c'est différence, parce que ñun suñu wàllu ay nit ñu ñuul lañu, donc ñun dañoo war a roy suñ cosaan.
Série sénégalaise moo ma gënal parce que on est des Sénégalais.
Nit ñi moom lañ gën a bëgg ndax xale yu ndaw yi xamuñu, dégguñu tubaab, dégguñu làkk sama classe gi. Looloo tax nag ñu gën a fonk sopp loolu.
Boo xoolee moom la ñuy dund quoi.
Fël bi série yu bees yi fël arrangé nañu bëri producteur sénégalais yi sumb lu rëy ngir industrie culturelle bu dëgër taxaw ngir sukkali suñu koom.
Waxtaan loo bëgg ci bëgguma loolu dañ kii amateur rek la, géwël bu xamee day yóbbu, dañuy waxtaan ñu ba pare doo ko wax.
Aïssatou Paye Fall, ponk bu mujj bu xibaar yi, li ci yéenekaay yi, Mamadou Mohamed Ndiaye lañ ci àndal.
Jërë ngeen jëf. Nekk ci jàkka di ko garde ba fàtte julli, loolee moo dal policier Sénégal yi ñu yóbbu ca Mali. Yëral L'Observateur, ay policiers yu bokk ci mission Nations Unies di MINUSMA ga ci Kidal ñoo nga fay dund loo xam ne bu dakkul la leen fay jëlee du doon waa AQMI, du doon waa Ansar Dine. Tumuranke ku toroxtaange gu rëy la ñu fay dund. Kenn ci ñoom policiers yooyee moo wootanteeg waa L'Observateur, nit li leen ko nee na ñoo nga ca Kidal, waaye jamono ji amuñ lu ñu lekk. Ngir ñu lekk dañuy sombi di ko lekk. Seen ravitaillement jeex na bu yàgg, ci déborde gu rëy la ñu nekkee. Seen ravitaillement bi ñu war a jot ma nga ca gaaw tàggatémbe fa, daanaka def na fa 2 weer. Tey li ci gën a yéeme moo di gars yi dafa mel ne xalaatuñu leen, joxuñu leen sax xaalis ngir ñu mën cee jafandoo. Tant yi ñu dëkk mu ne ngelaw laa ko fa bàyyi, buy ngelaw ngelaw lu am doole yëf yi di sempe ko. Parti démocratique Sénégal ak place Obélisque gi ñu bëgg a samp seenu meeting tey ji ci àjjuma ji, ñoo nga ca grand place nañu yëf yi nar naa tar, ndax ñoom ñi koy def ñoo ko bëgg a taral. Manifester gi ñu bëgg ñoom waa Parti démocratique Sénégal ak seeni àndandoo amuñu ci autorisation. Li ñu wax nag moo di soxlawuñu autorisation, ñu jox leen kook ñu ñàkk leen koo jox la ñu ci yamale. Li ñu xamal daal moo di dañu manifester. Léegi àllarba bu nekk danañ wàcc ci mbeddi dëkk yi, mars fa ba toqe. Populaire moom di laaj ndax waa Parti démocratique Sénégal dañoo bëgg a xëtt yoon, ne seen meeting bi nga xam ne bëgg nañ ko def tey ji dañ leen koo tere. Ñoom la ñu wax moo di ki leen koy tere guddal mbayum noor la. Ñoom ñooy ñiy dem ci place Obélisque, ñooy ñi fay toog, ñooy ñi fay meeting ba dar fa. Abdoulaye Faye ak Cheikh Tidiane Sy, yéenekaay bi nañu ñoom it ñoo nga ca yëf ya. Le Quotidien nañu waa Parti démocratique Sénégal nee nañu dara du sedd, danañu taxaw defante ko ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi te bëgguñu ko sëqat, bëgg a xañ nit ñi seen liberté. Le Témoin nañu dogal boobee démb la ñu ko jël ci seen daje comité directeur bi. Ca la ñu ne noppi nañu ngir dëkku kilifa yi, autorisation ñu ñàkk ko la ñu yemale, danañ manifester ba seen xol sedd. Ñi leen ko bëgg a tere bu ñu mënee nañu taw ay xeer. Walf Fadjri nañu waa Parti démocratique Sénégal nee nañu bu garab yi doon fàq suuf si jalaa ñoo sax du tee ñu mars, du tee ñu meeting, du tee ñu sit-in. Sit-in boobee réew mi quotidien nañu suba lay doon ca place Obélisque, waaye manifester yi nag tey ji ci àjjuma ji la ñu koy door. Waa Parti démocratique Sénégal bañuñu ci dara. Li kenn yëgul woon dara moo di jafe-jafe yi amoon ci diggante Alain Giresse ak Papiss Demba Cissé. Waa sport nañu ñoom joxtoon nañu ko ne keroog ba Sénégal footballé Ghana ca max ba ba duma ko, ba ñu ñëwee doon entraînement, su wër yëpp ñoo ngi woon ci digg terrain bi. Papiss Demba Cissé toog ci banc bi ba mu yàgg mu jug di day naagal, daanaka moom mujjee ñëw, te ba mu yegsee da nga koy xool rek xam ne am na lu nekk ci moom, ne jamono ji moroomam yi di béggee moom Papiss Demba Cissé këj la defoon. Gars yi waa sport yi ne ca jamono joojee xamoon nañ ne am na lu xew, li xew nag la ñu xamul woon. Maître Augustin Senghor mi jiite fédération Sénégal bu football nañu ci yéenekaay bi musuñu naaneem ndox ne diggante Papiss Demba Cissé ak Alain Giresse am na lu ci am. Musuñoo xam ne Alain Giresse am na lu mu guuxaloon Papiss Cissé. Moom muy guuxalaate di Alain moo ki le xam ci L'Observateur. Journal bi nañu ñeneen ñu mu guuxaloon te yàbbi leen la mu leen guuxaloon moo di taskatu xabaari réew mi, ne ginnaaw Boubacar Kambel Dieng ma mu toroxaloon ne ko may ma jàmm, Alain Giresse ne na ci Sénégal am na fi taskatu xabaar yoo xam ne yàq footballu réew mi la ñu bëgg. Stade yéenekaay mel ne ku naan ko li yàq football bi waxoo ko. Ubbil yéenekaay bi, Alain Giresse ndeket amutoon contrat ci réew mi. Yéenekaay bi nañu contrat bi 2 at la fi amoon. Contrat boobee laata muy jëm te Coupe d'Afrique ba jeex na. Fédération bi daje woon ak moom ngir renouveler ko, waaye yëf yi sottiwul woon. Stade di laaj ndax fédération bi ak Alain Giresse teguñu gaa yi dil. Ki dilul làqatuwul ci li muy wax moo di waykat bii di Souleymane Faye, mi ngi ci Observateur. Waxtaan wu yàlla fa séq ak Maria Dominica. Souleymane Faye ne ko man damay tux di naan sàngara di njaalow, ab jullit la, waaye jullit bu mën a fen nag, musulmanteur. Li ñëppi laaj moo di ku mel ne Souleymane Faye fu ñu koy jëleeti.
Mohamed Ndiaye, sant nañu la di la gërëm yéen tamit naka noonu ci seen teewlu ak seen kólute bu rédaction Télévision Futurs Médias. Ngoon incha Allah yeneen jataayu xibaar. Jaa ngeen jëf, ñu yendu jàmm.